Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñi seetaan di ñu bàyyi xel. Ku gis nag sama ginnaaw xam ni man maa ngi ci géej, te ku wax géej wax li nga xam ni moom également moom mooy napp. Te gis nañ ni jamono ji nag napp gi ñu bari lañu daal di gis mooy dafa am cooxe goo xam ni am na ci. Loolay waral nag ñu ñëw ba fi nga xam ni moom mooy géeju Mboro ngir mën a waxtaan ak mool nappkat yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk, naka la ñuy dundee ci jamono ji nga xam ni nag yaakaar nañ jën manqué na lool fi nga xam ni moom mooy ci waaxi Sénégal yi. Loolee lépp nag balaa ñu ciy dugg ak moom, dañuy jox ki nga xam ni moom la ñu toogal, muy wuyoo ci turub ki nga xam ni Adama, ngir waxtaan ak moom ci situation bi li nga xam ni nag mooy situation napp bi, rawatina fi nga xam ni moom mooy ci Mboro ak mool yi nga xam ni moom ñoo fi nekk, naka la ñuy dundee ak naka la ñuy amalee li nga xam ne moom mooy seen napp jamono ji ñu toll. Adama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ma ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, yéen waa MD Média. Waaw, man maa ngi tudd Adama Ba, dëkk fii ci Mboro Ndëndkat. Waaw, di pêcheur bu actif, damay dem géej. Waaw, chaque instant maa ngi si géej gi, ndax moom mooy sama liggéey bi ma juddoo ba léegi. Gannaaw bi ma jàngee ba yegg CM2, ci laa bàyyi jàng, ñëw nekk si géej gi. Boobu ba léegi maa ngi ciy dem, depuis 2002 ba léegi maa ngi ciy yëngu. Waaw, mool la.
Voilà, 2002 quand même nekkul loo xamante ni ba 2024, yaakaar naa 22 ans la boo xoolee. Ba jamono ji nag gis nañ ni phénomène bu génn mooy jën yi dafa manqué lool lool. Ndax jën yu manqué ci waax yu bari wala ci tefes yu bari nga xamante ni na mool yi nañ leen fay gisee bu njëkk, gisatuñ leen fa. Ndax loolu am na fi nga xam moom mooy ci Mboro?
Waaw, bien sûr, comme ni mu demee ci yeneen dëkk yi rek, noonu la demee fii, parce que daanaka xale yu bari jóge nañ fi dem à cause de manquement bi fi am, manque jën bi fi am ci géej gi, parce que gisatuñ suñ bopp à 100 % comme ni ñu doon gisee suñ bopp bu njëkk. Parce que géej gi toll nay temps, heure bi boo fi ñëwee duñ la sax tal, parce que ñu ngi ci tefes gi di lijjanti nu ñu tàqalikook suñu jën. Mais heure bii boo xoolee suñu gannaaw nii, benn gaal, gaal yëpp teer nañ, parce que gisuñu jën bu ñu napp. Fi ñu daan dem dafa jàpp jën, dematuñ fa, parce que pratiquement li ko indi mooy concurrence bi fi nekk. Industriel yi mayetuñ ñu fu ñu doon nappee ñu fay nappee, parce que matériel bi ñuy liggéeyee, saa boo ko fa yóbboo, industriel yi ñëw jaar fa, surtout prête-nom yi, mooy bateau chinois yi nga xam ne ñoo nekk port. Boo waxee ñu ne amuñu fa licence, or que ay sénégalais ñoom ñooy dem def ay prête-nom, indi fi ay bateau yoo xam ne ay chinois ñoo ko moom, ñoo koy mbubboo. Léegi su ko defee, bateau yooyu ñoom ñooy nekk si géej gi. Boo xoolee seen licence, démersal profond moo ci nekk, mais duñ napp ñu démersal profond, parce que fii la ñuy ñëw di xëccoog ñun fii ci côte bi. Waaw, fii ci côte bi, foofu la ñuy ñëw di xëccoog ñun fi ñu war a nappee, fi ñuy suturloo. Léegi loolu ñun mënatuñ ko am. Matériel bi seer na ba jéggi dayoo, matériel bi ñuy yóbbu géej. Boo xoolee ne gars yi ñu ngi ne di teg ay pot yi nga xam ne poulpe lañ koy nappee, mais boo demee posé ko, boo ko fa bàyyee 2 jours, troisième jour boo ko fa ñëwee doo ko fa fekk, wala boo fa fekkee tamit li nga fay fekk du bari, parce que industriel bi ñëw na, muy prête-nom yooyu ñu leen di wax, muy bateau chinois yi, bari nañ fi lool. Ñoom ñooy ñëw yàq suñu matériel, te boo leen jàppee en flagrant, duñ la fay, dañ lay teg ci code yoo xam ne nii daanaka du la ko jaral. Waaw, léegi moo tax napp gi xaw na sooxe lool suñu côté bi, surtout zone Mboro bi moom daf fay xaw a sooxe lu bari.
Voilà, mooy comme li dal yeneen géej yi wala yeneen tefes yi, muy Fass Boye, nga gis Kayar la fa dem ci ay nit bari na lool, yoonu Espagne bi ba dem ba ay capitaine sax di dem. Ndax loolu noonu dal na waa Mboro?
Ah kay, bien sûr dal na ko, parce que boo xoolee fii gaal yu bari instant yi, am na ñoo xam ni demuñu géej, dañoo mujj jaay seen matériel. Ñu si bari, bi campagne bi ubbee ba léegi, dañoo jaay seen matériel, parce que seen ñi waroon yor gaal yi dem nañ. Léegi effectif bi nga doon am pour ànd ak ñoom, mooy personnel bi ñi nga doon jël di leen employé, di leen yóbbu géej. Gaal boo gis muy dem fii, minimum dina employé huit personnes. Léegi mi maximum mënatoo am cinq, parce que ñi ci ëpp ñi fi daan ñëw di ànd ak ñun ci géej gi, di ñu jàppale si liggéey bi, ñu si bari dugg nañ si gaal yi dem. Léegi ñi doon sóob, parce que ñun dañ daan liggéeyee ñaari gaal ba ñetti gaal si benn kër, waaye léegi loolu yëpp mënatuñ koo am, par benn gaal la ñuy sóob, ndax yeneen gaal yi amatuñu mool. Mool yëpp ñi si ëpp doole dem nañ, ak ñi nga xam ni dañoo aj mujjee aj seen matériel dem Espagne. Bari na fi, bari na, mën naa laa limal ñu bari ñoo xam ni seen gaal yaa ngi si kaw, dañoo aj seen gaal yi dem dugg si gaal yi dem Espagne, dem mbëkki.
Voilà, même bu doon huit personnes ñu wàññeeku ba cinq, cela signifie que ni trois wàññeeku nañ, mais cinq personnes yooyu naka ngeen koy gérer ak liggéeyu géej ñu?
Waaw, xanaa maintien rek, bañ a toog, parce que boo toogee doo am loo lekk sa kër, parce que géej gi ñun amuñu salaire, géej gi lañ yaakaar.
Saa bu ñu toogee rek mooy ñun amatuñu dépasse. Moo tax ak lu mën a xew dinañ jaayante. Léegi dañuy réduire moyens yi ñu daan liggéeyee. Tey bu ñu doon liggéeyee 40 filets, dañuy réduire ba mu nekk 20 filets, nga xam ni dinañ jaayante ba mën koo liggéeyee, nga xam dinañ ci mën a téye suñu kër yi, am luñ ci suturloo. Léegi loolu noonu lañ koy liggéeyee, parce que effectif bi la ñu wàññeeku na, moyens yi ñu doon liggéeyee wàññi nañ ko ba mu gën a oyof. Nga xam ni boo amul doole tamit, boo demee sa doole li mu tollool, loolu kese ngay liggéey. Su ko defee loo ci am nga mën a ñëw ndaw indil ko sa njaboot. Instant yi foofu la liggéey bi toll.
40 filets yooyu noonu, ba ban lan lay mën a gagné 20 filets yi nga xamante ni wàññeeku na peut-être 20?
Maanaam comme tey da ngay réduire comme dépense yi nga daan def. Tey bu njëkkaan 40 filets yi nga daan yóbbu pour mën ci am minimum 100 000, 200 000. Léegi boo réduire frais yi nga ci doon def, comme maanaam da nga doon frais ay 40 000 dem, léegi nag da ngay fexe frais yi nga def ko ba 20 000 francs. Su ko defee mu yooyu 20 filets yi des mën a maintenir kii dépense quotidienne bi. Waaw, léppay wàññi.
Li ngeen di am ci géej gi tamit day wàññeeku.
Waaw, day wàññeeku bu baax, parce que xam nga 40 filets fu mu jaar, fi mu waroon a jaar jàpp ñaari keesu jën ba ñetti keesu jën, léegi 20 filets bu fa ñëwee benn kees lay deewoo wala kees ak genn wàll. Léegi noonu la ñuy def pour maintenir suñu dépense quotidienne. Instant yi foofu lañ toll, foofu la liggéey bi toll.
Voilà, mais ndax mën nañoo xam au minimum ñaata ci ay frigo jën ñoom ñoo daan dem à temps normal bu njëkk bi jën di am ak jamono jii nii?
Waaw, bu njëkkoon moom mën naa la wax 100 % fii chaque jour frigo bu fi gaare, boo demee tey si garage bi, si domaine bi fee, frigo bu fi gaare bu ngoon jotee day génn. Mais léegi frigo mën na fee taxaw 2 ba 3 fan du fees. Waaw, dina fi taxaw 3 fan du fees. Nga xam ni loolu moo lay, boo demee na nga laaj mareyeurs yi nekk garage, boo leen laajee dinañ la wax par rapport ak démb ni jën ni mu daan amee chaque jour. Chaque jour mën nañoo génnee 5 ba 6 frigo fii, parce que dëkk bi du dëkk bu mag lool. Parce que liggéey bi ñuy liggéey, maanaam ñun bés bu ne dañuy débarquer, nekkul ni dañuy dajale, bés bu ne dañuy débarquer. Léegi nag chaque jour 5 ba 6 frigo mën na fee génn dem. Mais léegi nii boo demoon fële ci domaine bi, boo laajee ña fa nekk, chaque jour xam naa ni maximum bu ñaar génnee bari na. Bu ñaar, yenn saa yi sax dañuy dajale ba mot 2 fan ñu door a génn. Kon moo lay xamal ni jën wi wàññeeku na, wàññeeku na bu baax, parce que concurrence bi ma la wax moo nekk si géej gi, moo tax loolu yëpp mënatuñ koo am. Li ñu daan jàpp si jën ak par rapport ak depuis 2023 ba 2024 bi moom, wax dëgg Yàlla dafa wàññeeku bu baax, dafa wàññeeku bu baax.
Ñaata kilomètres ngeen doon parcourir ci biir géej ngir mën a am jën ak jamono ji, bu njëkk ak jamono?
Waa, jamono ji boo demul au delà de 20 kilomètres doo am li nga bëgg. Léegi moyen tax na ba mënatuñ ko, ndax bu njëkkaan boo nekkee fii 8 ba 10 kilomètres da ngay am li nga bëgg. Waaye léegi nag maanaam ak li ko yokk tamit mooy changement climatique bi, parce que gëstukat yi dañ ni maanaam géej gi jamono yi ñu toll dafa tàng, parce que jën fi mu daan ñëw dafa reproduire léegi ñëwatul ba foofu. Maanaam jamono fii nii mooy ci côte bi dafa tàng, te jën bëggul ndox mu tàng jër. Léegi bu fa ñëwee du fa yàgg, day ñëw rek jaar jàll. Léegi nag jën bi day rester au delà de 20 kilomètres. Léegi nag 20 kilomètres yooyu boo fa demee da nga fay fekk bateau yi. Léegi matériel boo fa posé, léegi bateau yi ñoom dañuy ñëw yóbbu ko dem seen yoon. Su ko defee yow doo am foo ko daboo, doo am foo ko jooyee. Waaw, loolu daal suñu problème la moom, sérieusement.
Ndax autorités yi wala ñi nga xamante ni amaana war nañ leen a mën a gestu ci jafe-jafe yi ngeen nekk, yéen a ngi leen di gis?
Gisuñu kenn, gisuñu kenn. Su fekkee dëgg rek a neex, gisuñu kenn, parce que boo xoolee sax mooy problème bi fi amoon diggante Kayar ak Mboro, maanaam ñi si gaañu woon ak ñi si yàqule woon, ñi ñu yàqul seen matériel yëpp, newoon nañ dinañ leen indemniser. Mais boobu ba léegi gisuñu benn indemnisation, woowuñu kenn indemniser ko, parce que neewoon nañ ku ne bopp bu ne dinañ ko indemniser à hauteur de 500 000. Mais ba léegi gannaaw bu dul ñi ci jël en charge faj leen, amul kenn ku ci indemniser. Defuñu ko, defuñu si dara, parce que boo yàqulee fii da ngay jël def sa déclaration yóbbu ko ci service de pêche bi nekk fii, mais après da nga ciy topp di daw, mais du mujj fenn. Mujj gi gars yi bu ñu yàqulee dañuy muñ rek, fexe fàggujiwaat beneen matériel, mais amuñu jot sax dem déclarer, parce que boo déclarer du am benn revenu.
C'est important. Lan ngay ñaax nguur gi?
Waaw, nguur gi xanaa mu gën a gëstuwaat napp gu ndaw gi, muy napp artisanal bii ñu nekk, parce que soxla nañ ko. Tey boo xoolee ñu ngi dañu ni plus de 60 000 pirogues ëpp ñu ngi dem géej, te kon loolu mën naa développer économie Sénégal. Buñ ko xoolee ba xoolaat ko, defaat jàngat bi ci war, Ñu jéem koo formaliser, secteur de la pêche artisanale bi. Buñ ko formaliser woon, ñu jëlee ko ci secteur informel bi ñu ko bàyyi, yaakaar naa ni moom li bateau yi di dugal ci keesu état bi, ci trésor ba, secteur de la pêche artisanale bi mën na koo dugal. Côté boobu buñ ci pensé wu woon rek, waxtaan ceeg mool yi, def ay sensibilisation, yaakaar naa ni jafe-jafe yu bari dina réglé wu.
Jaajëfal.
Waa, jaajëf, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit, yéen waa MD Média, jërëjëf.
Voilà, mu nekkoon Adama, nekk mool fi nga xam ni moom mooy ci diwaanu Mboro. Ñu ñëwoon ngir waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne dañuy dem géej, jafe-jafe yi nga xam ne également ñi ngi koy dund jamono ji ñu toll. Boo xoolee phénomène li nga xamante ne moom mooy émigration clandestine bi, daf leen a laal bu baax a baax, ba nga xam ni personnel également bi ñu doon am ngir mën a dem ci biir géej amatuñ ko. Loolu yëpp nag mu nekk ay impact yoo xam ne mu ngi leen di causé ci li nga xamante ni moom mooy seen liggéey. Loolee dinay nekk lu metti, ndax tamit dafay impacté ba impacté waale xam ni moom mooy seen famille, ndax dafay am yoo xam ne ay père de famille la ñoo xam ne nag seen ay njaboot ñoom rek la ñu yaakaar. Bu ñu toogee mënuñoo dem géej, ndax lan? Jën moo fi amatul, ndax dañu jàpp ni licence de pêche ni nga xam ne noonu lañ koy joxe dëppoowul ak yoon. Jën mënatul am ci géej gi, loolu waral ñuy dund ci ay jafe-jafe, ndax bu ñu demee ba ay capitaine di dem ci li nga xam moom mooy ci géej gi, boo xoolee loolu da ngay xam ni jafe-jafe dëgg moom la ñuy dund, ba tax ñoom dawuñu, mais dañu nekk situation boo xamante ni mënatuñoo toog di xool li nga xam moom mooy seenu askan, di xool seen famille, di toog di bañ a lekk. Loolee waral nag ñuy daw di wuti li nga xamante ni moom mooy doole. Kon ni ñu koy waxee rek, daañu demaat ci yeneen ñoo xamante ni ci yeneen i aspect ci géej gi, waxtaan ak ñoom it ci li nga xam ni moom mooy situation ñoom it li ñuy dund. Da ngeen ñuy topp rek toujours, ñu defal leen benn reportage boo xam ni du ñu jóge fi nga xam moom mooy ci diwaanu Mboro te génnewuñ jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy dund. Jaa ngeen jëf.